Asalaamaaleykum mbokk yi, seen mbokk Ibrahim Touré mooy dellu si di leen nuyu, rawatina ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel émission bii di lu ci Yàlla ji wax. Tey nag suñ ñetteelu émission bi dañu koy jagleel lii nga xam ne mooy tabaski. Ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala dañ leen di dégtal élément bi rek ngeen déglu ko, su ko defee ñu dal di ñëw ci laaj yi ak tontu yi incha allah.
Bari na ci ñoo xam ne dañoo reyu gàtt rek, waaye yorut nattukaayu tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ñeent a ngi ne yoo xam ne bu dajee wut ci am xar am kooy, bu fekkee mënees na ko am, su dul am kooy ñu wut xar mu jigéen wala xar muñ tàpp, doore wuti bëy wu góor wala wu jigéen wala wuñ tàpp, doore dem ci nag. Te ku mën a am, ku munta am xar munta am bëy, fu muy jële nag war naa jaaxal nit ñi. Waaye jàngale mu dul bàyyi dara. Day mucc ci yii, day mucc ci tey jii bu ñu la ko doon jaay daal, maanaam man nattukaay bi yomb na, suñ la ko doon jaay tey moo ko moroomam doo ko jënd. Boo yore xaalis di jënd, buñ la koy jaay doo ko jënd, ndax lan? Menn xel la yor, wala far ñaari gër yëpp dana tat katuus, wala mu ràgg ràgg ba nga xam ne mën ngaa xàmmee yax yi bu benn bu ne fam tàmbale ak fam yem, wala muy soox soox bu metti, wala boog benn béjjén ba damm, wala geen ba dog, wala nopp ya xar. Yooyu ku ne xam na ne foo fekk ay tànnee fi xar mu mel ni ñoom, waaye benn bu nekk ci yenn ci ayib yi xar moom ci nekk, benn jënn ayib ju ne xar moom ci nekk, ki yor xaalisam di jënd moom mën na ko bàyyi tànnaale, waxuma la nag yépp daje ci menn xar. Loolu tam lu ci mat a bàyyi xel la. Day mucc ayib, du pat, du làggi, du yooy, waaye it deesu ko sol itam. Ñiy jaay itam war nañ cee bàyyi xel jar am njaay. Ku ko gis defe ne bu baax la te baaxut, waaye daa am waxtu wuñ koy lewetal, mooy buñ julli jee ba dikk. Julli ji nag saa bu jant bi fenkee ba naafila dagan rek waxtoom la, ba midi di jot, kum xas ba raw nag jeex na.
Alhamdulilah, ginnaaw bu ñu dégloo suñu élément bii nga xam ne moo waral suñu waxtaanu tey wi te jëmale ko ci lii nga xam ne mooy tabaski, laaj bi nga xam ne moo ci samp ñu ngi ko jëmale ci Cheikh Mbacke Sakho. Waa Cheikh Mbacke Sakho, lii nga xam ne mooy tabaski ak xar mii nga xam ne moom la ci gaa yi di rendi ak charte yi nga xam ne moom la jëmm ji wax ne moo war a dajee ci xar mi, ndax lii njàngaleem Yàlla la wala suñu noon bi Iblis ak ñoñam rek mooy jàngale yii nga xam ne fitna lay indi ci askan wi?
Asalaamaaleykum, macha allah Ibrahim, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne dañuy topp émission bu am solo bii di lu ci Yàlla ji wax. Rawatina tey nag bunt bi nga xam ne maanaam moom nga indi tey mooy li jëm ci wàllu li ñuy wax tabaski. Mu doon mbir moo xam ne kem ni nga ko waxee, wax dëgg Yàlla bëri na coono yoo xam ne nit ñi dinañ ko ci daj, nit ñi dinañ ko ci am, ndax ku déglu rek charte yi nga xam ne téere fiq yi dinañ ko ciy jàngale, ku ko déglu rek di nga gis ne lii même su dul dara diis na te dara xewagul. Moo tax laaj bi nga laaj mu am solo, ndax lu Yàlla digle la wala ndax lu seytaane dugal ci mbir yi la. Yaakaar naa képp koo xam ne di ngay bàyyi xel alquran wala nga yeewu ci dëgg-dëgg ana lan mooy diine, di nga xam ne xeetu ndigal yi nekkul lu Yàlla di joxe. Ndigal loo xam ne nit ki balaa koo def daanaka coono bu ne dana ko ci daj, mu doon loo xam ne sax daanaka dinay tas ay sëy, di jur ay jafe-jafe ci kër yi, di bëri ay jafe-jafe yoo xam ne dina koy jural borom kër yi, mu leen di jaral yenn saa yi ñuy def ay prêt, ñii mu jaral leen yenn saa yi ñuy woote di ci wut ndimbal ak yu kenn xamul. Te mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne danga koy wax wala nga koy jàngale wala nga koy jottali di ko tuddee diine ak ku mën a doon ku ne, soo ko laajee fan la Yàlla jàngale charte yii ngeen di wax, Ak fan la Yàlla jàngale li ngeen di wax tabaski? Kum ci mën a doon ku ne, soo leen ko ko laajee du leen wan benn aaya bu Yàlla di jàngale tabaski. Loolu amul ci alxuraan ba alxuraan mat. Ñoom sax xam nañ loolu. Soo leen waxee dañ naan waaw, nekkul farata, sunna la. Loolu la ñuy wax. Te sunna moom ku dem ci alxuraan doo fa fekk ñaar. Sunna benn la te mooy sunnaay Yàlla. Te sunnaay Yàlla ci la yonent bi tënku woon. Mooy Yàlla li nga xam ne moom la tëralal boppam fii ci suuf si. Nit ñi war cee dox. Nga xam ne mbir yooyu lu mën a xew du soppeeku te du jàdd. Waaye yonent bi moom toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu. Ndax kem ni mu ko waxee ci alquran, xul laa aqulu lakum hindi xazainullah wala a'lamul xayb wala aqulu lakumu inni malakun. Lan la ca teg? In attabihu illa ma yuuxee ilayya. Xul hal yastawi laamay wal basir afala tatafakkaruun. Yàlla da ko wax na ko waxal ne waxuma leen ne ndàmbay Yàlla yi mi magasin wu Yàlla yi dañoo nekk ci man. Waxuma leen ne it ba tey dama xam kumpa. Waxuma leen ne it ba tey ne man malaaka laa. Man topp ma lu dul liñ ma wax yu. Suñ boroom teg ci ne wax ko ne ko waxal ne ndax gumba ak njàccaar danañu yem wala boog da ngeen dul xalaat. Kon dafa am loo xam ne kenn ku ci ne da cee war a bàyyi xel, xalaat ci loo xam ne yow yaa ngi koy wax te suñ la laajoon lii fan la ko borom bi digle doo ko mës a wane. Te nit ñu bari def giñ koy def dañoo jàpp ne ndigalul Yàlla ci seenuk umpale, waaye ñoom it lu mën a xewit duñ ci am lay ëllëg. Ndax topp loo xam ne ku dut Yàllaa ko yoonal, ku koy def ku ne yaa ngi bokkaale Yàlla ci loo yëg ak ci loo yëgul. Te kan ngay bokkaaleel Yàlla? Yaa ngi bokkaale Yàlla ka nga xam ne moo yoonal loola. Mooy li Yàlla di wax ci alquran ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yaazam bihillah. Wala boog da ngeen am, wala boog da ngeen am ñi ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal, te kenn mënu laa wan ndigal lu Yàlla joxe ci tabaski. Loolu amul ci alquran, kenn du la ko wan. Kon ku koy topp ku ne rek xamal ne yaa ngi topp ndigalul keneen ku dul Yàlla, yaa ngi topp lu keneen yoonal ku dul Yàlla, te kooku it ci waxtu woowa yaa ngi koy bokkaale ak Yàlla. Te Yàlla moom li mu wax mooy inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Mu ne moom du jéggale koo xam ne dañ koy, koo xam ne da koy bokkaale, waaye mooy nag dina jéggale lu dul loola. Kon képp koo xam ne daan nga def lii, nga dem ba xam ne lii du ndigalul Yàlla, li war ci yow mooy nga jug ci. Ndax Yàlla li mu wax innama tawbatu ala llahi lilladina yacmaluuna suua bi jahalatin thumma yatuubuuna min xaribin fa ulaika yatuubu allahu alayhim wa kaana allahu aliman xakima. Nga xam ne ki nga xam ne dafa jëf safaan ci réere, su demee ba xam ne kat lii safaan la woon, su ko tuubee ci lu jege rek suñ borom dana ko jéggal. Kon képp koo xam ne lii da nga ko daan def, jàppoon ne ndigalul Yàlla la, soo demee ba xam ne ndigalul, soo demee ba xam ne du ndigalul Yàlla, li war ci yow mooy nga dellu ci ginnaaw ba set ci. Rawatina sax loo xam ne moom ab coono képp la, rawatina loo xam ne ab coono képp la. Xam nga tabaski dafa am loo xam ne dafa mat a xam. Ñun Yàlla dogal na ku dem ci vidéo yi ñuy def ci Nihma TV di nga fa fekk benn vidéo muy vidéo 39 ñuy wax ci bunt bi di tabaski. Nga xam ne ku fa dem sax da nga fa fekk mu gën faa yaatoo. Tabaski dafa doon mbir moo xam ne nit ñi dañ koo génnee ci loo xam ne Yàlla da koo digle, tasaare ko ci àdduna bi. Ndax hëdd yu booba ñuy wax ak aaya yi nga xam ne moom lañ ñu daan wax ci nit ki nga xam ne daan na fàttaliku bu njëkk ba, xëy na ba léegi am na ñu koy wax. Mooy aaya boobu ñuy wax naan lan yanaala llaha luxuumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Ba fa aaya booba yem. Ku fa dem da ngay fekk bu njëkk ba daan nañ ñu wax naan aaya boobu ci tabaski la jëm, noonu la ñu ko daan waxee, di wax naan Yàlla moom soxlawul deret ja, soxlawul ndawal la, Lu mu soxla rek mooy bàyyi xel goo xam ne day bàyyi ko ci ñun. Te aaya booba ku dem ci suratul xaj yi muy surat 22 commencé aaya 26 ba aaya 37 booba nga xam ne mooy aaya boobu di la yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha. Képp ku ca dem yow yaay gisal sa bopp ne aaya booba ci aj lay wax, ci aj lay wax. Ndax ku ñëw ci képp koo xam ne dem nga ci alquran di nga gis ne maanaam ndigal loo xam ne ndigalu rendi la ci diine ba diine mat, ci lenn rek la am, mii lan? Mii aj. Te ndigal loolu di ndigalul rendi nga xam ne ci aj rek la am, nga xam ne sax ki nga xam ne amu ko Yàlla da koy wax na ko mu woor 3 fan ci aj ga, su delloo fa mu jugee woon mu woor 7 fan, muy 10 fan yu mat sëkk. La muy rendi noonu dafa am barab boo xam ne lañ ko war a rendi, te barab boobu benn barab la, te ku ajiwut rendi googu waru la, ku ajiwut rendi googu waru la, ku ajiwut rendi googu waru la. Rendi googu ki aj rek la war, ndax dafa am lu tax suñ borom digle ko, te loolu ku dem ci Alxuraan danga ko fay fekk. Te aj comme ni ko nit ñi di waxee naan suñ demee ba nangameelu fan, fukkeelu fan bi maanaam ñu tabaski, ñu jàpp ne léegi kii aji sax moom day tabaski. Loolu njàngale la moo xam ne ginnaaw yonent bi lañ ko dugal ci mbir yi, te sax loolu yéex na, ginnaaw yonent bi lañ ko dugal ci mbir yi. Ndax aj niñ koy defee nii sax ci jamono bii bokkut ak li Yàlla jàngale, nga xam ne ci ay fan yu néew lañ koy def ci benn weer. Te soo demee ci alquran ci suratul Baqara aaya 197 da ngay fekk ci njëlbeenu aaya bi Yàlla dafa wax ne ko, Yàlla dafa wax ne alxajju ashhurum maalumaatun. Yàlla di wax ne aj ay weer yu ñu xam la, ay weer yu ñu xam la, ay weer la Yàlla wax. Fii nag ñu koy def ci benn weer, ay fan yu néew ci biir weer woowa. Nga xam ne kon li Yàlla di jàngale ci aj rek bokkut ak li nga xam ne moom la nit ñi di def. Ba tey tamit lii ñuy wax tabaski it, xaddu yu booba nga xam ne moom la ñu waroon a def ci biir aj, moom la ñu génnee nag tasaare ko nit ñi, ñoom it fu ñu mën a nekk ñoom it ñu jàpp ne dañ ko war a def, rawatina suñu réew mi coono yi nga xam ne la fiy jur, maanaam puukare gi mu fiy jur, yàq gi nga xam ne moom la fiy jur, coono bi nga xam ne moom lay jur ci borom kër yi. Nit ñi di ci sonn jàpp ne ndigalul Yàlla te fekk Yàlla digalu ko fenn. Ndax ñiy wax naan sunna la dañoo xamul ne li muy wax jamono bu ne yonent bi su fi dellu si woon, jëf ju Yàlla digle ñu naan lii farata la ci, lii sunna la ci, yonent bi su fi dellu si waatoon ñun ñoo ko koy jàngal. Yonent bi bàyyiwu fi loolu. Xam nga lu mu fi bàyyi? Lii la Yàlla digle mu def ko, moom foofu la ne woon. Ginnaaw gi nag lañu ñëw di tàqale jëf yi naan lii farata la, lii sunna la. Yonent bi xamutoon loola. Lan la Yàlla digle rek loolu la xamoon. Ndax soo leen demee ci Alxuraan baatu sunna dafa ñëw ay yoon. Soo leen demee rek lu mel ni ci sootu Ahzab ci benn aaya rek, ku dem ci vidéo yi lu mel ni vidéo 26 di nga fa fekk ñuy wax loola. Ci benn aaya, maa kaana ala nabii min xarajin fi ma farada allahu lahu sunnatallahi fi alladina xalaw min xablu wa kaana amrullahi xadaran maqdura. Ci benn aaya képp di ngeen fa fekk baatu farata, fekk fa baatu sunna. Te ku dem ci vidéo 26 dinañ fa wax baat yooyu la leen boole. Nga xam ne la Yàlla waral day tàbbi ca la mu sunnaal, la Yàlla waral day tàbbi ca la mu sunnaal. Waaye bokkut ak lii nga xam ne moom la ñuy jàngale naan farataay Yàlla ak sunnas Muhammad. Loolu nit ñi ñoo koy wax, waaye Yàlla jàngalewul loolu. Te yonent bi su fi ñëwaatoon ñun ñoo koy jàngal loola, ndax moom bàyyiwu fi loola. Moom lim xamoon rek mooy lii la Yàlla digle mu nekk ci loola. Kem ni mu ko waxee, moom toppul woon lu dul li ko Yàlla wax yu. Soo leen demee ci sootu Baqara aaya 196, Yàlla day wax ne wa atimmul xajja wal humrata lillah fa in uxsirtum fa mastaysara min al hadiyi. Mu teg ci ne wala taxliqu ru'usakum xatta yabluga al hadiyu maxillahu fa man kaana minkum maridan aw bihi azam min ra'sihi fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin fa ida amintum fa man tamattaha bil humrati ila al hajji fa mastaysara min al hadiyi.
Mu teg ci ne suñ borom teg ci ne fa man lam yajid fa siyaamu thalathatu ayaamin fi lxajji wa sab'atin ida raja'tum tilka asharatun kaamilatun dhalika liman lam yakun ahluhu xaadiril masjidil haram wattaqu llaha wa'lamu anna Allaha shadidul iqaab. Mu ngi nekk ci sootu Baqara aaya 196. Yàlla dafa wax ne na ngeen matal aj ak umra ngir Yàlla. Mu ne nag su ngeen tënkoo kon lu jàpp ne ci yéen ci hëddiyu. Nga xam ne nit ki dafa war ci moom mu matal ñaar yooya. Su fekkee dafa tënku nag ba mënul def ñaari, suñ borom na kon na def lu jàpp ne ci moom ci hëddiyu. Nga xam ne mënul def umra def aj, waaye mën na def benn ba, mu ne léegi su boobaa na def lu jàpp ne ci moom ci hëddiyu mi aj gi. Mu teg ci ne wala taxliqu ru'usakum xatta yablugal hëddiyu maxillahu. Te bu leen wat seen bopp lu dul ne hëddiyu ba dafa yegg barabam. Comme hëddiyu ba kon la ñuy rendi ci aj kon dafa am barab. Léegi barab boobu ban barab la ak fan la ne? Ndax dafa nekk fii Sénégal, wala dafa nekk France, wala dafa nekk Amérique, wala dafa nekk fan? Fan la barab ba ne? Nga xam ne fa lañ war a rendee loolu hëddiyu booba. Nga xam ne nit ñi moom la ñuy tuddee léegi tabaski, jël ko génnee ko ci aj gi nag tasaare ko ci àdduna ba nit ñëpp di ko def. Te kat dafa am barab buñ ko war a rendee, te barab boobu moom benn barab képp la, du ñaari barab. Te ku fa nekkul waru la. Te ku fa nekkul waru la. Ku ajiwul rek hëdd yu boobu waru la. Te hëdd yu ba sax ña aji nekkul na loolu tabaski la tudd ca ñoom, déedéet. Dafa nekk loo xam ne Yàlla dafa jàngale ne ña aji dañ koo war a rendi. Te suñ ko rendee dañu koy lekk, nga xam ne ñoom dañ ciy dund ba noppi di ci lele. Ndax aj séjour la boo xam ne nit ki da ko war a def foofa te dañ koo yoral Yàlla. Walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Aj dañ koo yoreel Yàlla, ñun dañ koo yoreel Yàlla. Koo xam ne nag mën na ko, ki ko mën nag ba dem, moom la Yàlla wax ne dafa war a def hëddiyu. Su fekkee ne mën na def ñaari, nga xam ne kem ni mu ko waxee, fa ida amintum fa man tamattaha bil humrati ila al hajji fa mastaysara min al hadyi. Fa ida amintum fa man tamattaha bil humrati ila al hajji fa mastaysara min al hadyi. Nga xam ne ki nga xam ne moom nekk na ci kóolute ba mën a def ñaar yépp, mu ne kooku na bànneexoo ci umra jëm ci aj ak li jàppandi ci moom nag ci hëddiyu. Nga xam ne hëddiyu booba mooy benn rendi boo xam ne dafa war ci diine. Ki nga xam ne nag Yàlla dogal na dem na ba aji te moom amul hëddiyu booba, lan la ko Yàlla sant? Mooy mu woor 3 fan ci aj gi, su delloo fa mu dëkk mu woor 7 fan. Suñ borom teg ci ne loolu ngir ñi nga xam ne dëkkuñ li nga xam ne moo nekk ci wetu jàkka ju ñu wormaal ji. Kon Yàlla lii moom la jàngale. Léegi nag hëddiyu booba fan mooy barabam? Loolu dañuy dem ci suratu xaj ji, fa la Yàlla jàngale loolu, wax fa ne lakum fiha manafihu ila ajalin musamma thumma mahilluha ila al bayt al atiq. Nga xam ne mu ne danañu am ci bahima boobu ay njëriñ ba keroog àpp bu ñu xam, waaw, ba keroog àpp bu ñu tudd. Mooy nag topp barabam nag mu ngi ca néeg bu ñu goreel ba, muy néeg bu yàgg ba. Néeg bu ñu goreel boobu mooy ban? Ba tey tamit soo demee ci aay yooyu da ngeen ko fekk. Summa li yaqdu tafasahum wal yuufu nuzurahum wal yattawafu bil baytil atiq. Nga xam ne Yàlla waxaat na ko foofa. Soo leen demee ci sootu xaj ji ci diggante aaya 26 ba aaya 37, loolu di ngeen ko fa fekk. Xëdd yu ba it lañ ca war a def, nga xam ne nekkul comme li nit ñi def ci aj naan dañuy rendi jéggeeg nangam nangam, nga xam ne loolu amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Rendi jéggi loolu amul. Yàlla lu mu ci wax, Yàlla lan la wax ci xëdd yu ba? Fa kulu minha wa atihimul baisal faqira, fa kulu minha wa atihimul xaania wal muxtarra. Loolu la Yàlla jàngale ci alquran. Nga xam ne lekk ci ak leel ci ñi nga xam ne ñoom dañoo ñàkk. Ndax am na ñoo xam ne dañuy aji te amuñ xëdd yu, ñooñu la suñ borom wax ne nañu woor 3 fan ci aj ga, suñu delloo fa ñu dëkk ñu woor 7 fan, mi 10 fan yu mat sëkk. Kon Yàlla lii la jàngale. Waaye lii ñuy wax ci tabaski, charte yii ñuy wax ak yii yëpp amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Ndax même xar mi nga xam ne moom la ñuy wut di ko tabaskee, dañuy gis ñuy wax naan naka te ñoom sax loolu daanaka loolu ginnaaw gi la ñuy tàmbali di Maanaam li ñuy wax maanaam di layee xeet yooyu, ndax loolu mbir munoo wax ne sunna la. Damay wax ne fu ñu la waxee ne sunna la rek mooy amul preuve ci alxuraan. Munuñ la wax ne sunna la ba noppi di dem ci alxuraan di ko fa wut a génnee. Ndax xar mooma ñuy wax ne di ko layee ne suñu maam Ibrahim li Yàlla wax ne wa tarakna alayhi fil axirin, te yii yëpp sax ku dem ci vidéo bi nga xam ne mooy vidéo 39 di nga fekk ñu ciy wax. Ndax wa tarakna alayhi fil axirin foofu Yàlla di ko wax ci yonent Yàlla Ibrahim, histoire ba ak doomam ja, li tàmbalee ci aaya 83 ba aaya 113 ci sóoratu Saafaat. Ku fa dem di nga xam ne li jiitu suñ borom di wax ci wàllu Ibrahim wax na ci wàllu yonent Yàlla Nuux. Te bi mu waxee ci Nuux ba pare lan la ca wax? Wa tarakna alayhi fil axirin. Waxaan na ko ci ginnaaw salaamun, waxaan na ko ci ginnaaw ci Muusa ak Haarun, waxaan na ko tamit maam ci ala Ali Yaasin. Waaye soo demee ba ci tamit sóoratu Xamar lan la fa Yàlla wax ci wa tarakna alayhi fil axirin? Lan la fa wax foofu? Comme li ñuy wax alquran mooy leeral boppam, lu mu wax? Wala xad taraknaaha ayatan fa hal min mudakkir. Waaye nekkul loo xam ne Yàlla day wax ne at mu jot da ngeen def lii waa da ngeen def laa, déedéet. Ibrahim ba ko Yàlla santee lam ko santoon, mu wax ko doom ja, doom ja ànd caag moom ba mu dem ba war a jëfe loola, suñ borom da koo jotoo. Yàlla waxul na da koo jotoo cim xar. Xar moomu ñuy wax nekkul ci alxuraan. Yàlla lu mu wax mooy wa fadaynaahu bi zibhin azimin, jotoo nañ ko ci rendi gu màgg. Yàlla waxul ne xar la, waxul ne nag la, waxul ne leneen la. Ndax même soo leen demee ci suratu xaj ji, Yàlla bi muy wax ca xadd yu booba la muy doon foofa lu mu wax, xam Yàlla dafa wax maa wal budd na jaalnaaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayr, ba fa aaya booba yem. Wal budd na ñuy wax ne gëlëm la, ñu koy firee gëlëm. Waaye soo demee tamit bi ci wax ji lan la Yàlla wax? Min bahimatil an'am rek la wax. Kon nekkul ne dañ naan lii xar la, déedéet. Xëdd yu booba li Yàlla wax mooy famas taysara minal hëddi, lu jàppandi ci yow. Te loolu ci aj ga la, su dee gëlëm, su dee nag, su dee xar, su dee bëy, lu jàppandi ci yow, loolu la Yàlla wax. Kon dafa am loo xam ne nit ñi seen bopp ñoom ñoo war a taxawaat xoolaat seen bopp, ndax diine Yàlla li ci seytaane dugal kem ni nga ko waxee dafa bari. Te loolu Yàlla da ko waxoon bu yàgg ci alquran. Yàlla dafa wax ne wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayaatini linsi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufa alxawli gururan walaw shaa rabbuka ma faaluuhu fa zarhum wa ma yaftaruun. Loolu moo ngi nekk ci sootu Lan'aam aaya 112. Yàlla teg ci ne wali tasxee ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axirati wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifuun. Waaye fi mu toll nii yii nga xam ne moom la Yàlla wax, nga xam ne seytaane ci boppam ni Yàlla wax yonent bi ne ko naka noona la ñuy defee ñeel képp koo xam ne dañ koo xibaar, comme li ñuy wax ñeel képp ku ñu soloo ab noon ci shayatinul insi wal jinn, ci shayaatinu ci shayaatinu nit ñi ak jinne yi, muy tàqalekatu nit ñi ak jinne yi. Ñenn ci ñoom di wax yu jëmee ci ñeneen ay wax yoo xam ne wax yu wérut la. Suñ boroom wax ne su sooboon, su wax yonent bi ne ko su sooboon Yàlla sa boroom duñu ko def, waaye mu ne bàyyi leen ak la ñuy sos, ndax la ñuy sos dafa am ñu ko tax a jug. Di wax wali tasxee ilayhi afidatu alladina laa yuminuuna bil axirati wali yardawhu wali yaqtarifu maa hum muqtarifuun, nekk ci aaya 113 bi foofu ci sootu Lan'aam. Te ba tey tamit soo leen demaatee fële ci sootu xaj ji aaya 52 53 te ngeen fa fekkaat ba tey tamit loo xam ne day gën a leeralaat loolu. Ndax Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko amul benn, Yàlla dafa wax yonent bi ne ko amul kenn, amul benn ndaw wala kenn ku ñu xibaar koo xam ne mës nañ koo yebal lu dul na su ñëwee wax la muy wax ba noppi seytaane dugal na ca mbiram. Waaye Yàlla lan la ca teg? Fa yansaxu llahu maa yulxi seytaan. Yàlla dafa ne wa ma arsalna min xablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanne alxa sheytaanu fi umniyatihi. Yàlla teg ci ne fa yansaxu llahu maa yulxi sheytaan thumma yuxkimu llahu ayatihi wallahu alimun hakim. Nga xam ne la ca seytaane dugal Yàlla mu ne dana ko folli. Fa yansaxu llahu maa yulxi sheytaan mooy dana ko nasaxal, muy dana ko folli, nga xam ne dana ko génnee bañ xam ne lii kat seytaane ko ci dugal. Waaye nag la ca seytaane dugal dafa am ñu ko tax a jóg.
Li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi xulubihim maradun. Seytaan lam cay dugal Yàlla, loolu day doon fitna, day doon ak fiir ngir ñi nga xam ne seeni xol feebar da caa nekk, ak ñi nga xam ne wal xaasiyati xulubuhum, ñi nga xam ne seeni xol dafa wow. Suñ borom mu ne wa inna zalimina la fi shiqaaqin bahid, mu ne tooñkat yi ñu ngi ci tàqalikoo gu sori. Tooñkat yi nag mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne yemuñ fu leen Yàlla yemloo, mooy ñiy jéggi fi Yàlla yemale mbir yi. Li Yàlla wax ne wa man yataadda xuduudallahi fa ulaika humu zalimun. Yàlla wax ne ñi nga xam ne dañoo jéggi fi Yàlla yemale mbir yi, ñooñu ñooy tooñkat yi, mais ñooñu ñooy ñi lëndëm. Te Yàlla wax ne wa man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu. Ku jéggi fi Yàlla yemale mbir yi, tooñ nga sa bopp. Moo tax nit ñi coono yi ñuy dund nii yëpp lu ci bari umpale la, waaye nag umpale googu nga xam ne ñoom dañ koy def, Yàlla dafa am lu mu leen waxoon démb, tey doog a ñëw. Li Yàlla wax na wala taqfu ma laysa laka bihi hilmun inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Nga xam ne ko nit ki warul gëm, warul topp loo xam ne amu ci xam-xam. Ndax li Yàlla wax ne may taadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu, ku jéggi fi Yàlla yemale tooñ nga sa bopp. Coono yi nit ñi dund yépp ñoom ñooy tooñ seen bopp, ndax fa Yàlla wax ñu war faa jaar, muy mbir mu mën a doon balaa ñu caa dox dañoo war a xam la ca aju. Waaye umpale gi ñuy umpale la ca aju di ko jëf, loolu mooy tax ñuy dund yenn coono yi. Ndax seytaane loolu dafa bokk ci ay mbiram, fexe ba diisal mbir yi ba nit ñi di yokkat, di dund yenn coono yi. Nga xam ne daanaka xew-xew yi su jegesee boroom kër yi ñu ci bari seen xel dootul dal, lu ne dinañ ci dugg di ñaanaka def ay prêt, lu ne dinañ ci dugg, lu ne lu ne lu ne lu ne, te moo nekkat loolu Yàlla tegu leen ko. Am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ko, ñoom jàpp nañ ne sax suñ ko deful ami bàkkaar, te Yàlla moom lu mu diglewul di ci faye, te lii Yàlla diglewu ko. Kon ku koy defit sa bopp ngay sonal, te toppoo ndigalul Yàlla, ci ndigalu seytaane ngay nekk. Ndax ñaar yi rek moo fi nekk, xisbullahi ak xisbu seytaan. Xisbullahi ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Yàlla, mooy ñu topp joxoñub Yàlla. Ku toppul joxoñub Yàlla nag, joxoñub seytaane nga topp, te lii moom képp ku koy def toppoo joxoñub Yàlla, joxoñub seytaane nga topp. Ndax moom mooy xiirtal nit ñi ci bokkaale Yàlla, ndax lii keneen a ko yoonal ku dut Yàlla. Kon yii dafa doon yoo xam ne nit ñi ñoom seen bopp dañ cee war a yeewu, bàyyiwaat xel seen bopp. Mbir mu ci ne mu war ñu taxaw di ko bàyyiwaat xel, di ko seetantalaat. Ndax mbir yi kem niñ koy waxee, ñi ko gëm ak ñi koy jàngale ñoom ñëpp ay victime lañu. Ndax biñ leen indil diine lii lañ leen indiloon, mi njàngaleem ahlu sunna wal jamaa. Njàngaleem am xaaj lañ fi indi woon, waaye indi wuñ fi woon njàngaleem Yàlla. Ndax dañu fee indi alxuraan boole kook yeneen i téere, ñu jàngal leen alxuraan ba noppi na leen téere yii ñooy jàngale diine, te fekk na Yàlla mooy jàngaleel boppam diineem. Ndax téere yooyu yépp ña ko bind bañ koy bind, ñoom wax ba sax bañ koy bind, waaye ñoom ba ñuy juddu sax fekk na lislaam mat bu yàgg. Téere yooyu ña ko bind ñoom seen bopp ba ñuy juddu fekk na lislaam mat bu yàgg. Kon ginnaaw bi lislaam mate, yonent bi dund fi ànd ak ñam fi àndaloon ba bàyyi koo fi, ginnaaw gi ay nit jël yeneen i mbir dugal ko ci diine ba noppi ne diine la, ay nit gëm ko di ko topp, te fekk ne loolu Yàlla lim ci wax leer na nañ, loolu ku ci dund ba dee danga ko réccu. Te loolu moom wax dëgg Yàlla sikki sàkk amu ci. Kon wax dëgg Yàlla buntu bii nga indi tey buntu la bu ama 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 am solo, mu doon buntu boo xam ne nit ñi suñ ci yeewoo dinañu noppalu. Ndax dëgg-dëgg Yàlla moom day yenne, nit ñi ñooy yene, nit ñi ñooy yene, waaye Yàlla moom day yenne. Moo tax ku tënku ci Yàlla rek noppalu, ku tënku ci Yàlla, tënku ci ay waxam rek noppalu. Te Yàlla am na lu mu ñu waxoon, wa'tasimu billahi huwa mawleekum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir. Foofu ci sootu xaj ji aaya ba mujj ba di aaya 60, nga xam aaya bu mujj boobu di aaya 78 bi. Waxaat na feneen ci sootu Ali Imran ne wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqimin. Nga xam ne ki nga xam ne dafa ngoy ci Yàlla dëgg-dëgg kooku gindeef na ko jëme ko ci yoon wu jub xocc wi. Kon dëgg-dëgg macha allah mbir moom noonu rek la demee. Kon daal li am solo Te mat a bàyyi xel mooy kenn ku ci ne dem xoolal boppam lan la Yàlla jàngaleel boppam. Su ko defee am na ci loo xam ne dina ko mën a xamal boppam incha allah. Jërë ngeen jëf, wasalaamualeykum, jërëjëf.
Alhamdulilah, macha allah, Cheikh Mbacke Sakho, ca dëgg-dëgg tontu bi leer na naññ, te it jot na sëkk kenn ku nekk ci ñun jël responsabilité am, génn ci lii nga xam ne mooy tabaski ak lépp loo xam ne dolli la ci diine ji nga xam ne mooy lislaam, di diiney borom bi subhaanahu wa taala. Te it comme niñ koy waxee jamono bu ne, diine Yàlla diine ju yomb la, ju leer la, ju jàppandi la, ba lépp loo xam ne fitna la ak jafe-jafe ci askan wi ñu koy askanalee diine, ku am xel dina xam ne lii ndigle li jógewut ci borom bi subhaanahu wa taala. Te jamono bi képp ku xool nit ñi ak fitna bi ñu nekkee ak jafe-jafe bi, da ngay xam ne ci dëgg-dëgg nag lii ndigal li mu ngi jógee ci Iblis ak ñoñam. Kon nag mbokk yi, na kenn ku nekk bàyyi xel boromam te xam ne diine Yàlla mu ngi tàmbalee ci téereb Yàlla, jeexee ci téereb Yàlla. Ba lépp loo xam ne ñu ngi koy woowee diine, nga jël téereb Yàlla càmbar ko ba mu jeex tàkk te nekku ci, na nga xam ne lii bokku ci. Luñ ci dolli la, luñ yàgg di jàngale la, luñ fi fekk la di ko topp, waaye jógewut ci borom bi subhaanahu wa taala. Kon nag mbokk yi, lii moo nekkoon élément bi nga xam ne moom lañu indiloon tey, ñuy waxtaan nag ci lii nga xam ne mooy tabaski ak fitna gi mu indi ci jaami Yàlla yi. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen émission lu ci Yàlla ji wax, ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Seen mbokk Ibrahim Touré, assalaamu aleykum.